Lu doy waar moo am démb fële nga xamante ni moom mooy Caaroy Jumaa Ja, quartier bu ñu naan Méngo. Ñaari ndaw ñoo doon werante seen biir, kenn ka jël paaka daal di jam moroomam. Xale bi nga xamante ne dafa ñàkk bakkanam, ñi ngi koy woowee Babacar. Babacar mi ngeen di gis mu def Lacoste bi, moom la xaritam bi nga xamante ni moo toog ci wetam, moom mi yor flèche wala sax flèche bu verte bi daal di jubali si moom. Kooku moo ko daal di jam démb si guddi, ginnaaw werante bi ñu seqoon seen biir. Ba ñu werantee diggante 22h jàpp 23h, ñu jàppante tuuti, Babacar daal di koy dóor dóor yi xaw a metti wala sax mu metti ko moom. Xaritam bi nag daal di dem ca bitik ba jënd ñaari paaka. Ginnaaw gi nag la xaritam ñeneen ñi nangu benn paaka bi, ndekete beneen paaka bi da ko roof sa yére ba. Babacar bi muy dox di jubali ci këram, balaa muy dugg ci këram la ko dabee ginnaaw, daal di koy jam ca faar ya, jam ko ñaari yoon. Xale ba nag ba waa kër gi daal di jël yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy hôpital bu Thiaroye, ñu koy wax hôpital Pikine. Fa la daal di ñàkkee bakkanam bi 23 heures jotee. Famille xale bii di Babacar yi nañ yàbbi jëm ci mbir mi ak na mu demee. Loolu yëpp dinañ ci ñëw fii ci Sans Limites ci ni mu gën a yaatoo.